Yow itam, journée martyr bi, gis nga ni nga xamante ni noonu lañ koy déroulé foofu la ca Grand Théâtre. Mais Pastef cette fois-ci dafa wax ni bëggul mumbaay, bëggul xumbaay, limité na sax accès bi.
Bon, choix la, choix d'un format là, ils ont décidé prioriser, jox la priorité à ces victimes là, même si les martyrs ñoom mënuñu ñëw, certainement dinañ am ñu leen teewal, mooy seen famille wala seen xarit yi individuellement. Donc mu nekk moment bu triste la en réalité, parce que il s'agira de faire ay récits de vécu traumatisant, mooy nettali, fàttali loo xamante ne ñoom dund nañ ko wala subir nañ ko, wala raconter ay anecdotes, des fois même mën na nekk ay cauchemars. Alors loolu, je pense que dafay nekk rek genre continuité ci li amoon di bu ñu commencé libérer ay nit suite ak loi amnistie bi, parce que bu mu amee, gis nga ay récits glaçants nga doon dégg: man maa ngi ni dugg naa, sama tànk yàqu na, man lii lañ ma doon def. Am na koo xamante ni sax, waaw, nee na dañ ko doon forcer, maltraité ko ba après mu dugg créer ay nit, tudd seen tur ci ne ñoo ma doon sant may def lii, et cetera. Donc dañuy gis ne donc ce sera ce genre de récit yoo xamante ni moom moo fay am. Donc fàttali et loolu, je pense que Sénégalais ñu bëri am na lu ñu jot a jàpp ci événement yooyu. Maintenant, man, je l'avais dit et je le répète, moi je considère que tey justice waroon na genre li ñuy waxtaanee tey, ñoom récit bi ñuy def, waroon nañ ko war a def ci kanam, maanaam waroon nañ góorgóorlu. En tout cas, quand je dis góorgóorlu, mooy état war a góorgóorlu ba lii ñii tey ñi am di ko expliquer, di wax lu leen métti, ñu waroon ko wax ci kanamu juge bi nga xamante ni dafa leen di atte ak ki ñu jàpp ne wala ñi ñu jàpp ne ñoom ñoo leen ko def. Je pense que aujourd'hui ce serait le format bu ëpp solo, mooy devant la barre du tribunal, mooy ci kanamu juge, ñi atte ñi nga xamante ñoom ñoo jàpp ne ñoom ñoo ko def. Comme ça ñoom ñu am li ñu tuddee au moins sa xel bu dal par rapport à ça. Sinon dañuy continuer di am traumatisme, naqar boo xamante ni kenn mënul xam fu muy yem.
Kenn mënul xam fu muy yem. En tout cas daal, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi seen ay kër toog di suivre Feeling Dakar, jàpp leen rek ni foofu le ca Grand Théâtre, Pastef bi yoon dafa jël ay mesures yoo xamante ni da koo teg déjà. Xaar leen sax ma ñëw ak yéen ci communiqué bi ba mu gën a leer. Ñoom li ñu xamle mooy Pastef les patriotes daal dinañuy informer képp kuy seen militant, sympathisant ak bépp sénégalais que journée 7 décembre bii ni daal dañ ko dédié exclusivement aux martyrs, ex-détenus politiques ak victimes yi nga xamante ni dund nañ lu tar diggante mars 2021 ba mars 2024. Ñoom nag nee nañ ci bés bile li ñu nar mooy honorer mémoire ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon xeex ba daal di ñàkk seen bakkan. La ñu doon xeex nag mooy mbirum démocratie, liberté ak justice. Nee nañ ci bés bi dina jox kàddu ex-détenu politique yi, blessé yi ak famille yi nga xamante ni ñoom ñooy famille des martyrs, ngir ñu mën a ñëw def ay témoignages ci li nga xam ne jot nañ koo dund ci teewaayu le président Ousmane Sonko. Nee na nag ci mbir mu sobriété lañ koy def, mbir moo xamante ni daal bëgguñu ci dara lu indek xumbaay mumbaay ak lu nar a yàq sax ñoom idée wala idée bés bi nga xam ni moom la ñu taxawal. Nee nañ tamit dinañ réaffirmer waat seen détermination ngir réclamer ab yoon, maanaam ñoom ñi ngi sàkku daal justice pour toutes les victimes de la répression. Ñoom nee nañ amuñu ci xàjji ak seet, justice daal la ñuy sàkku te koy ñaan, te ñu sañoon suñu sañoon ñoom mu daal di am. Nee nañ nag ngir mën a ñoŋal organisation bi nga xamante ni moom la ñu teg ci lu solennel événement, Pastef patriotes yi dañoo tenir ngir sàkku ngeen mën a, yéen ñi nga xam ni yéen ay patriotes yi ak sénégalais yi, ngeen mën a sàkku ci ñoom seen ay bëgg-bëgg. Nee na ci raison limitée wu place yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee foofule ca Grand Théâtre, comité organisation bi daal dinay sàkku ci ñëpp ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais ak i militants sympathisants ñu daal di ñaanal ñi nga xam ne ñoo di martyrs yi. Nee nañ daal accès wu bés bërëb boobu noonu, ku amul invitation doo fa mën a yegg.
Nee na nag concernant way taskatu xibaar yi, médias yi ak journalistes yeeg yépp daal, ab signal la ñuy joxe bu officiel boo xamante ni moom mooy permettre médias yépp ñu mën a reprendre bu kenn déplacé wu jëm ci bërëb yooyu noonu. Ñoom loolu la ñu wax ngir ay mbirum espace yoo xamante ni daal fësal nañ ko. Leneen loo xamante ni Pastef les patriotes wax nañ ko, nee nañ ñi ngi invité képp kuy sénégalais mu conformer wu strictement aux orientations retenues pour garantir la réussite et la dignité de cette journée. Nee nañ le 7 décembre 2025, où que nous soyons, nous saluerons ensemble la mémoire de celles et ceux qui sont tombés pour un Sénégal juste et libre. Nous rendrons également hommage aux victimes et aux ex-détenus politiques pour leur courage et leur combat contre l'injustice. Le comité d'organisation, Dakar, le 6 décembre 2025. Ñoom Pastef les patriotes, lii la ñu daal di fësal, lii nag moom la ñu wax, donte ni ñenn ñi ñoom d'accord ñu ci woon, ndax li ñu jàpp mooy ñëpp a waroon dem, mais Pastef joxe na raison yi nga xamante ni moo tax ba ñu bëree bëri duñu ca mën a yeggee. Lii nag mooy xibaar yi. Du ñàkk ni ñun dañ leen di bàyyi ngeen wéyandi ak suñu ay reporter yi leen nekkal ci ay bërëb yu fasantikoo foofule ca Grand Théâtre. Yéen internet yi nga xamante ni nag ci yéen laay tàmbalee tey yem si yéen saa su ne. Dafa mel ni jot nañu yëkkati jotaay bi, les 14 heures passées de 56 minutes fii ci suñu studio Liberté 6. Bàyyi Bass ak Baara, xam naa dama lay bàyyi nga lekk ci sa kaldu.
Waaw, incha Allah, comme tous les dimanches, incha Allah. Mais di féliciter le ministre Déthié Fall, parce que am na décision boo xam ne jël na ko, décision bu am solo. Xam nga Sénégal, foog ñuy commencer di sanctionner, parce que dañ ne tronçon Mbirkilaan bi ak Maabo bi, dañ ko waroon defar. Te boobaak léegi liggéey bi demul dikkul. Léegi nag moom bi mu fa demee tey, dafa jël benn dogal bu am solo. Mooy waa ji nga xam ne moo géré woon liggéey ba, daf ko fa yëkkati. Beneen bi it nee na dàq ñu aussi ñu dal di utiliser ay pénalité, le fait que liggéey bu waroon pare ñu koy prolonger ajak jak, kenn xamul lan la. Beneen bi neen dossier nañ ko transmettre ministre bi, mu yóbbu ko au niveau de la primature. Bu fekkee dafa laaj ay daan aussi ñu def ko, parce que Sénégal tant que defuñu nii, ñuy jox suñu chantier pour ñu liggéeyal ñu pare, duñu ko def. Day gagné chantier, ut kum ko sous-traité, jox ko keneen, après muy demaat ay ati at, affaire bi du pare. Maintenant je pense que li mu def nii, c'est un signal fort, et képp ku ñu joxatu liggéey, yaakaar naa da nga ci bàyyi xel. Et je pense que li ñu war a fësal la ci li ñu war a nekk également bu baax a baax la. Comme ni nga ko waxee nag, di jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal aussi Baye Makhtar, moom mu nga Sokone, doon kilifa diine bu mag a mag a mag a mag. Moom it chaque décembre bu nekk dafay amal ab li nga xam ne moo di ziar bu mu jagleel Ahmed Tidiane, et loolu mu ngi koy amal incha Allah le 28 décembre foofee ca Sokone. En tout cas di ko nuyu, di nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp. Lu ci baax ñu xam ne suñu borom la, lu ci dëngit également ñu xam ne rek suñu ñàkk matadi la. En tout cas di jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp. Et puis on se reprend demain incha Allah à partir de 8 heures tôt le matin, peut-être pour décrypter ou peut-être jàngat li nga xam ne rek moo fas yéene xew tey ca Grand Théâtre bu Dakar ak journée des martyrs incha Allah. Jërëjëf, merci beaucoup nag.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba, bon appétit ci sa kaldu bi, le gentleman des chroniqueurs, le grand juriste. Yow itam bàyyi la nga daal di tàggatoo ak internet yi.
Waaw nag, maa ngi lay jaajëfal, di la remercier, merci.